Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di yeesal sunu wëllëre, di yeesal sunu kilifteef ci yow, di yeesal bokk gi, di yeesal xarit gi, di yeesal wëllëre gi, di jaarale ci yow itam loolu di ko jëme ci mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii, di ay bokk ci Sëriñ Touba, di ay bokki taalibe, di ay bokki jullit te teew fi. Sëriñ Abdou Lahad nag moom mbiram dafa yaatu, dafay nituk tiraanga, dafay nituk xam-xam, day jàmbaar. Xam-xam boobu nag da ko jële ci Sëriñ Touba mi nga xam ne dafa wax ni man Yàlla mi wàcce alxuraan moo ma firil alxuraan. Loolu nag lu neex a xam la, ndax tënkal nañu alxuraan ci prix moo xam ne li ko dale ci fi mu tàmbalee ba fam yam ak lu téere yi rëy rëy mënta génn loolu. Sëñ Tuubaa dane bi sunu borom bindee rooy daf leen a wax ne leen ana kuy seen borom. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax ne ko yow. Mu ne ko gannaaw yaa jëkk a tontu, yow laa jiital, yaa gën ñëpp, yaa jiitu ñëpp.
Ak Cheikh.
Sëriñ Tuubaa ne maskay alxuraan yëpp génnul ñett: mask ak yet, mask ak lonk, mask ak néeg. Mu ne ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeete na, am ñu jóg bañatee nelaw, ñooña ñooy waa mask ak yet gi, dañoo jug te dootuñu dëng. Moo tax sunu borom jëkke ko ci alxuraan: ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. Nee na ñooñu iblis naagu na leen ndax mel nañ niñ war a mel ba noppi. Mu des masque ak néeg gi, ñooñu li tax ñu sakk ko mu seen xol yi ñu sakk tax mu ne ñooñu ñooy yéefar yi, weddi nañ te dootuñu gëm mukk. Nee na ñooñu yonent bi naagu na leen ndax bokk nañ ci seytaane ba noppi. Masque ak lonk gi nag mu ne moo waral coow li, mooy nafiq yi. Bu ñu demee ci jullit ñi ne ay jullit lan, bu ñu demee ci ñeneen nit ne leen lu ngeen nekk ca loola la nekk. Waaye dañoo defee ne dañuy nax Yàlla, waaye seen bopp la ñuy nax. Sëñ Tuubaa ne masque ak lonk googu nag di nafiq yi, bu yonent bi amee la mu bëgg day dagg cat si mu des lu jubli, bu boobaa ñu jub. Bu Iblis amee la mu bëgg banque li ci yoon mu soppi ku masque ak néeg, ñu doon ay yéefar. Yaakaar naa ne loolu ëmb na alxuraan jëpp. Loo gisaat mu des ci alxuraan day leeral ak sara, waaye loolu mooy bas. Sëriñ Abdou Lahad tibbe ci Sëriñ Tuubaa xam-xam boobu, di xam loo xam ne doo xam fu mu ko jële. Te bi ma nee jàmbaar, waxuma jàmbaari xeex, jàmbaari tabe. Dafa wax ne ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man. Moo ma wax loolu. Dafa wax ne xam nga tiraanga fu mu tàmbalee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma booy ganali nit, tàmbaleel ci raxasu mi na ndox mi bari, ndax gan boo ko joxee ndox mu néew bu raxasoo bu ndox mi tilimee fa la gàccaam tàmbalee. Teraanga Sëñ Abdou Lahad ci boolib raxasu la dale. Sëñ Abdou Lahad nee na ma xàmmee nga luy dund ci yàpp wu ñurut ak luy dunde leneen, lu leen wutale? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma luy dunde yàpp wu ñurut du am bruit. Mu ne ma gaynde boo doon nelaw bu jaaree ci sa wet doo ko yëg. Muus it xaw naa dem ci loolu. Mu ne ma waaye gis nga ganaar boo doon nelaw bu la rombee da nga yeewu. Mu ne ma xam nga looy xàmmee luy gis guddi ak luy gis guddi ak bëccëg? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loo xam ne buy xef, xef yi day jóge kaw jëm suuf mel ni nit, cig leer la mën a gis waaye du gis ci lëndëm. Loo gis xef yi buy xef day jóge ndeyjoor ak càmmoñ ñu daje, luy xefe noona lu ne dana gis ci lëndëm. Am na bis ma ne ko man de ñu di la nax daf maa tiis. Mu ne ma xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko ci yow, waaye dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a xamal. Nit bu lay jéem a nax nga won ko ne ko xam naa nax ya, da lay fexe leneen lu gën a raw loola. Moo tax ku may nax ma nangu ci pexe mu jëkk mi. Su ko defee pexeem yépp yem ca, bu ma fittiwaatee jëlaat sama bopp. Nee na ma xam nga jàng tubaab nu mu demee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma weesuwut ñett: njàng mu jëkk mi, njàng mi ci digg bi, njàng mu mujj bi. Njàng mu jëkk mépp nee na mooy dañ lay jàngal ne la fexeel bu la kenn mën a nax. Nee na jàng wu jëkk wi weesuwut loolu. Jàng wi ci des mooy fexeel ba koo mën a nax nga nax ko. Woowu mooy wow ñaareel.
Wu mujj yi nag mooy fexeel ba koo nax du xam ne nax nga ko. Moo tax nun kenn mënunoo nax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Karim Karim.